Félicité ki ko doon laaj. Kii nag mu ni xam naa ne ñaari laaj la yu jëm si miraas la, mais gàtt na. Ku njëkk ki dani dafa am koo xamante ni mi ngi sëy si kër, maanaam ñetti koo xam ne ñeenti soxna la yor. Benn soxna bi nag Yàlla daa dogal dafa am benn doom, mais doom ba dafa teel a dem. Dafa am doom, doom ji bi mu feree ba xaw a doon mag noonu rek si la nelaw, mais ñeneen ñi nag am nañ ay doom. Ñu dem ba jëmmi jamono borom kër gi nelaw. Bi ñuy miraas après ka nga xamante ni doom dafa nelawoon ñëw daal di laaj cërub doom ja nelawoon, ñu ne ko kooku bokk ci.
Doom ji moo njëkk a nelaw baayam.
Waaw.
Déet, ku njëkk a nelaw sa baay doo doon. Déedéet, ku faatu ñi fi bàyyi, ñi fi bàyyi ñoo ñooy doon.
Ñi fi bàyyi.
Ñi fi bàyyi ñooñu ñoo koy doon. Maanaam tey bu fekkoon ne baay bi dafa faatu bàyyi ko fi. Suñ baay dafa faatu bàyyi ñu fi ñun ñett. Avant ñuy miraas man ma faatu. Dama am sama wàll ci miraas mi. Sama miraas bu ñu miraas dañuy génnee cëru Mbàkke si la ne moom 5 millions yi. Ñu ne jabaram ak i doomam ak ndeyam ak ña ko war a donn, yéen yéen a ko moom, dem leen ngeen donn ko, ngeen miraasaat ko. Su fekkee nag man damaa faatu ba noppi sama baay door a faatu, bu ñu miraas sama baay wax dëgg Yàlla man bokkuma ci.
Doo si bokk.
Au contraire, bu ñu may miraas sama baay da ciy bokk.
Sa baay bi nelaw.
Waaw, da ciy bokk ndax maa ko njëkk a faatu. Man bu ñu may miraas dañoo war a génnee sama wàllu baay, bu dee am na ca wàll, boole ko ci wàllam wii ñu koy donn door koo donn, waaye yow bokkoo ci. Waaw, ñii la demee de.
Ok, damaa yaakaar moom bu la juree rek moom.
Ah, bu la juree bi muy dund de bokk nga ci alal ji, waaye boo ko njëkkee faatu, ku faatu kay Asan bu ñuy miraas, xam nga miraas nu mu tudd? Miraas warisa, maanaam da nga koy donn, ñuy dund ñoo ko moom, ñuy dund ci ginnaawam.
Ñuy dund, waaw.
Ki dem, ñi fi des ñoo moom alal ji.
Ah, wax nga dëgg, waaw.
Noonu la Waaw la léegi nag ki dee moom mënut a am alal, ñi fi des di dund ñoo moom alal ji.
ku dee mënut a am alal. Comprendre.
Boo gisee baayam bi mu dee te miraasuñ ko, xam nga ñun dañuy yeex a miraas fii Dakar. Am na ñoo xamante ne def na 40 at kenn miraasu leen.
Waaw.
Am ñu ko ëpp, ñu naan miraas mi daa lëj, miraas wërta lëj.
Daa day lëj.
Waaw, ma wax ci miraas tuuti. Miraas Asan wërta lëj. Ku faatu dañ laa war a miraas. Léeg-léeg nga dégg ñu ne buñ ko miraasu du tàlli, ku dee moom da nga tàlli, ndax am néew gis nga ni muy tàllee, dañ koy tàllal ba mu ne ñaay ñu denc ko.
Peel yi kay, peeli suuf yi kay, buñ la ko wàccee moom bu soobee Yàlla.
Waaye ku faatu dañoo war a leeral ginnaawam. Loolu Alxuraan da koo jàngale, détaillé ko boppam, wax kenn ku nekk li muy am. Ñun ni ñuy miraase, dañuy bëgg a miraas te kër gi kenn du ko ñàkk. Man ak yow ak Baye Mbaye, ñun ñaar fa suñu yéenee am jom wuti kër, suñ kër baay gi ci lañ bëgg a kii. Ñu naan dañ koy nattak, dañ koy dagg ak jëlal première ma jël deuxième. Yow pantre bi jël ko, nañ teggi suñ sœur bi. Da ngeen di am jom, ngeen dajale li seen baay am lépp, ngeen jaay ko.
Jaay lépp.
Waaw, bu ngeen ko mënee jënd yéen ngeen jënd, te bañ koo jaay njaayum miraas. Njaayum miraas mooy kër gi 100 millions la war a jar, ñu koy miraas, ñu ne suñ baay la, njaayum miraas la, kon nañ ko wàññi jaayee ko 30 millions parce que njaayum miraas la. Amel ngeen ñëpp àq. Ñi mënta jënd ñoom amel ngeen leen àq, nañ ko jaayee li muy jar 100 millions. Njaboot gi ñoo ci jiitu ci yey. Dañuy toog ñu ne ku mën a kan moo bëgg a jënd? Asan ne man, Baye Mbay ne man, Soay bu ne man, ñoom ñett ñëpp góor gi leen jur, ñoo ci yem même àq, ñoom ñett ñëpp bëgg a jënd. Ñu ne kër gi 100 millions lañ koy jaayee, kan moo mën a fay teew? Asan ne man de mënumaa fay teew, mais décembre am na lu may séntu, su ma ko jotee mën na maa fay. Baye Mbay ne man mënumaa fay teew de, mais damay mën na maa dugal 10 millions, li ci des ma di ko fay par weer. Soay bu ne man mënumaa dugal dara, mais bëgg naa ko, buñ ma ko faralee séddale kenn ku nekk li mu war a am danaa ko gàddul comme bor. Ñu laaj way ndono yi xool lan moo ci gën a arrangé ci ñooñu. Bu loolu amul dañ leen fay bàyyi ñoom ñëpp dem jaayi ko ab jàmbur. Bu dee ñoom ñett ñëpp dañoo yëkkati te kenn moo ci mën a fay teew, kooku mën a fay teew lañ ko naan indi xaalis bi. Mu jël xaalis bi ñu teg, boole xaalis bépp teg, xayma ko ne xaalis bi nangam la, ñu miiraas ko, kenn ku nekk jël ci la nga ca war a am. Te ñu dem wuti kër, ñun def ne suñ baay jéem a góorgóorlu dem am jom wuti kër. Léegi foofu bala ngaa dem Asan, dàqu ma ne kër gi ñu donn ko itam dagan na, maanaam kër gi mën nañ koo donn pour ma bañ a indi foofu beneen kii itam. Bu fekkee kër gi dañ ko évaluer muy fii solution teew yi nekk, ñu ne kër gi 100 millions la, Baye Mbaye ak Assane ñoo bokk ndey ak baay ak Mbàkke Sylla, am na ñaari rakk yu jigéen. Ñu ne Baye Mbaye ne man bëgg naa kër gi, waaye man ak samay rakk mën nañoo xayma suñu wàll ñu teggi ñi ci des. Buñ ci d'accordee loolu mën naa nekk, ñu xayma seen wàll, ñu ne yéen kat bi ñu leen xaymaa 70 millions la, kon 30 millions yi ñii ñoo ko moom, jox leen leen ko, ñu jox ñooñu 30 millions yi ñu dem seen yoon. Ak Yooyu yëpp dagan na, waaye li koy lëjal yëpp mooy ñàkk koo bañ a miraas, te ñàkk bañ a miraas day indi ay lëj-lëj.
Am na solo, yaakaar naa ni si miraas leeral na leeral bu am solo boo xamante ni chaque jour rek yaakaar naa ni war nañu mën a dikk di ko def, ndax léeg-léeg ñu xàccu miraas. Xàccu miraas lu tax ñu koy def?
Miraas ba pare
ñëpp ñibbi, ñu jama jekk-jekk ñëwaat ni ñoo bañ.
Miraas maa leerut. Miraas xam nga dañ ci dugal suñu fi bopp di opposé wu. Léeg-léeg ñu dem ba mu yàgg ñu ne miraas mi ni ko ni ñu ko miraasé baaxut, dañ koy firi, dañ koy miraasaat. Waaw, moo tax miraas kilifaa koy def. Miraas dañoo war a tànn ki koy def, buñ ko wóoloo, buñ ko defee ba noppi ñu signé la ñuy signé ci këyit, kenn bañati koo xàcc. Waaye léeg-léeg sax miraas yi da ngay gis kuy dem ci miraas yóbbaale ñu jaayam.
Waaw, moom kay ñëpp seen jaay.
Waaw. Asan la sëram jëkkëram di gaañu, ñu koy miraas, ñu ne miraas mi alxames la, Asan ne damay dem taxawu ji sama jarbaat yi. Baye Mbay ne damay taxawu ji sama jarbaat yi, kenn ku ne ñëw indi sa tuut di coow di coow di coow ba la jël ginnaaw kër waa ji. Yooyu bokku ci yi nga xam ne yu gën la.
Am na solo ba tey si wàllu miraas. Kii mu ni dañ doon miraas, am ko xam ne xelam neexut, moom daal ñu ni du bokk si miraas mi ndax xelam neexut.
Ah kay.
Ma ne kon de noppaliwut, xel mu naqari.
Waaw, borom xel mu naqari muy dof dana donn.
Dana doon.
Dañuy génnee wàllam, buñ paree nag ñi ko yor te di ko toppatoo te di ko nangam, yoral ko alalam.
Yoral ko wala jël ko di lekk ak yooyu.
Waaw, jël ko di lekk moom baaxul, dañ koy yoral alalam, di ko ci dundal, di ko ci faj, di ko ci wutal ay yére, di ko ci toppatoo yi muy soxla te mënu koo ñàkk, ñi jël alalam di ko ci defal. Ndax nit lu nu mel mel dana am loo xam ne nit ki dana ko yittewoo, nga jëndal ko ci yére, bu soxlaa faj nga faj ko ci, bu soxlaa lekk nga jox ko ci lekk ci alalam jooju.
Da koy soxla.
Alxuraan daa wax ne wala tu'tu sufaha amwalukum, bu leen jox ñi nga xam ne dañoo dese, ñi nga xam ne dañoo seenum xel neexul, bu leen leen jox seen alal, ndax ñoom xamuñu njariñu alal. Moo tax Yàlla ne bu leen leen ko jox. Waaye dafa wax ne waksuhum, na ngeen leen ci solal, na ngeen leen ci dundal, waxul lahum fi anfusihim xawlan mahrufa, te ngeen leen di wax wax ju rafet. Waaw, Asan mën naa am xale bu ndaw boo xamante ne baayam daa faatu, nit takk yaayam, xale bi xàmmeegut xaalis, waaye doonoo na ci baayam xaalis. Yàlla nee na bu leen ko jox, waaye bu leen gaawantu lekk xaalis bi nag, dee leen ko ji fajal soxlaam te di ko wax wax ju rafet. Loolu mooy jaaraat ci àtte bee itam.
Moo tax ñaan kon bu leen ko jox. Kooku du bokk na bokk. Mais kii mu ni dafa fekk am miraas moo xamante ni maanaam bi góor gi dund dafa am ñu manoon dem jëndi seeni kër dëkk fa ak seeni soxna. Mais dafa am ko xam ne mënut waaye góor gi la dëkkal. Léegi bi góor gi nelawee, ñee ñëw jigi seeni kër, ñëw gaari seeni oto, naa ni kër gi daal dañ koy jaay. Après ñu ne
Dañ ko war a jaay it di moom kay daa amul rek, moom daa mënul rek. Moom kay leen maanaam ñu yërëm ko ñoom miraasoon ne may nañ suñu wàll, may nañ suñu wàll, dañuy miraas ba pare jël wàll yi maye. Waaye nag wax dëgg Yàlla ñun góorgóorlu nañ ba am kër, yow amoo kër, ñu ne dañ koy jaay, nga naan gaa yi dañoo soxor. Gaa yi kat même buñ soxoree dañ ko war a jaay, seen kër baay la. Waaw, yow yal na la Yàlla may kër wala.
Ah, dañuy wax ne dañ koo torox, dañu a bëgg a toroxal, génne ko njabootam sànni si àll bi. Ñu ngi nii seeni kër noppi nañ, mën nañ ko fee bàyyi, ñu ne dañ koy jaay, ñeeni jaay rek. Kon ñee ñi ni jaay rek ñoo nekk si dëgg.
Kër gi ba nit daal bu miraasee dañ koy, bu su faatoo dañ koy miraas.
Mu ngi koy miraas.
Buñ miraasee ba noppi nag, ku am sa wàll sañ nga koo maye. Nañ ko jaay. Buñ mënee dawal yërmande, xam ne seen kii la te amut fu mu kii. Ah, ñi may ko seen wàll, waaye mayel kenn du ko forcer nit. Nit day xool lu mën a maye, ndax léeg-léeg Asan miraas yooyu am lu garaaw lu ci am.
Mais kenn
Am na koo xam ne bi muy génn kër baayam dañ koo génnee, fereeram yi la joteel. Diggante bi ñaaw ba mu génn luye ji. Baayam faatu, bu ñëwee ci kër gi am doole, ku mën a woon doole dana la ko woon, ndax day defante si. Danaan yéen a ma fi génne woon maag sama yaay bëccëg.
Ndeysaan.
Tey sama baay faatu na, kër gi ñoo ci bokk yem. Loolu ay règlement de compte la ci biir famille yoo xamante ni yu doy waar la.
Waaw, règlement de compte yi de xam naa beneen yoon da nga ñëw waxtaan carrément si règlement compte yoo xamante ni mi ngi am. Ndax am na si yoo xamante ni wax dëgg Yàlla dañuy dem ba koy ku wujji ay wujji lañ, mais dañuy dem ba si dugal seenu njaboot te loolu jaaduwul. Loolu moom incha allahu rabbi.
Dëgg la. Waaw, wujje moom ñu baree bari moo yàq na seen àdduna.
Da nga
Moo tax xale yi laay waxal man ci wujjee. Bala nga cee ñëw beneen ñu gën koo yaatal, buñ ci déglu mag ñi. Ñi bokk bàyyi bu ñu wujjee mukk, nañ xam ne ñoo bokk genn góor gu leen jur. Nañ rafetal seen diggante.
Ndeysaan.
Waaw, ñoo bokk ndey ak ñoo bokk benn bàyyi. Xaw ma lan boole wuñu. Dégg naa coon sekk woyoon ko.
Waaw.
Loolu mooy li ci war. Waaw, ñoo bokk genn geño. Kon loolu ñoom nañ koy sàmm.
Ñu koy sàmm.
Bu dee sa mag ju góor la, jàppal ne mooy sa baay. Yow mi magi xale yi, jàppal ne yaay seen baay. Li meer yi di jote nag su ñoon nekku ci.
Waaw, maire nag li ñuy def, dégg naa dañuy dem ba nga xam ne ñaar ñoo xam ne ñoo bokk baay duñ tuddanteeg du jëf.
Waaw, loolu moom day am, bari na ci kër yi, doomi baay moom loolu am na ci. Waaye aada la rek.
Aada la rek. Nañu dégager, nañu dégager yëpp.
Ñuy indi ay mbokk ndey mbokk ndey koy jur, bëgg laa xam ne dama topp sa sa doomu ndey ngay toppi, waaye sa doomu baay moom.
Ah, mbokk ndey koy jur, wax ju yàqu la. Mbokk moom ndey ak baay koy jur, mbokk moom daa am, da ngaa bokk, daa am ñoo bokkal ci ndey, bokk ci baay, ñëpp say mbokk lañ.
Ñëpp say mbokk lañ. Kon mi ngi noonu, son bu Jóob ba tey ñoo ngi koy xaarandi. Léegi kon jukki mu foofu ñetti laaj, amul laaj.
Ci commentaire yi. Ah kay, xaar ma xoolal la.
Xoolal ma ba xam am na laaj. Ndax ñoom it dañ see bokk si émission bi.
Wala ma lire lépp lu ñu wax Waaw, laaj yi bokk ci émission bi. Waaw, gisaguma ko woon. Comme wax nga ko léegi tey kenn bind. Ay ziar daal bari na fi ak ay nuyoo ak moytul Assane dina la dugal. Gaa yi neñ ma moytu la de, di nga ma dugal.
Gaa yi wax loolu.
Gaa yi ci commentaire yi.
Gaa yi moom, ah, gaa yi xanaa dañoo bëgg ñu ah, mën nañoo dugg si affaire yi néew yi bu ñu bëggee de. Am néew nu ñu koy waajaleeg yooyu.
Waaw, kii nee na ma naa bañ a wax man su ma faatoo, waaye may wax neel naa wax rek bu waa ji faatoo rek, looloo gën a wóor.
Ku fa bu faatoo ku
Waaw, gaa yi ragal nañ dee nag. Xam nga bi ma naan maa yow ñu bokk ndey ak baay, avant ñuy miraas man ma faatu. Man ma faatu, mu ne ma neel bu faatoo rek. Wax nga dëgg, guddi gàmmu gi nit ñi burdu ma naan bu ma faatoo. Gaa yi ne ci julli ci yonent ba di ma dégg, ñemewu ma ko noonu de. Xanaa njàngale mi rek la. Sama bàjjen yële, ndeysaan, bàjjen Jaaye Silla, yal na ko Yàlla yokk wér. Boo ko masaana wax danaan la màkk ca pël ga. Xam nga diggante baykat ak sàmmkat rek. Waaw, lu metti lu ne danaan la màkk ca pël ga. Ndeysaan, léeg-léeg ñu ne bañ faa fekk pël ya.
Bañ faa fekk pël ya, ndeysaan. Léegi nag histoire groupe WhatsApp bi. Kon mën nañ see dugg après doog a dem si gàmm gi.
Am na itam ku doon wax léegi ci wàllu sëy yi ne wut kilifa yu mat kilifa.
Amut.
Bi ñuy wax ci wàllu fay. Ak kilifa gi woote wax ne nangam ak nangam.
Waaw.
Mu ne wut kilifa yu mat kilifa.
Wut kilifa yu mat kilifa.
Wut kilifa lu am solo la ci sëy, Asan.
Wut kilifa yu mat kilifa.
Sëy kilifaa ko yor. Sëy.
Waaye kilifa gu ñëw ab yor ab mbaxanaam ñëw toog ki kaalaam nga ne ko dëbb ab ambuloo ni ko après lii booy ñibbi kii yaat toog nga woote waxtaan nga yaakaar na waxtaan.
Daa matul kilifa rek. Bu matee kilifa loolu du ko jënd ndax li ko jiital xam nga mag nit Asan.
Sa ambuloo daa duxut jaamu de.
Asan. Enveloppe nii. Wallahi maa ngi way wax mais enveloppe solo siñ ko jox amu ko.
Cër bi ko nit ñi jox.
Billaahi ñun ñoo Ñun ñoo jékki-jékki enveloppe di fab di ñu fab bi.
jox cër de.
Gis nga buñ ko démystifié woon. Lu ñàkk solo li nga wax nii miraas la di miraas. Miraas enveloppe la fi waa ji bàyyi. Alal la fi bàyyi ñu gas ko suul.
Waaw, wax nga dëgg de.
Ah, enveloppe la fi bàyyi ñun ñoo démystifié gut xaalis lim ñu jaral nii. Ñu kii. Nga gis koo xam day mën a dimbali nit di ko dimbali ngoy ci. Li nga ci lekk nga ci sol li nga moom di day billaay du tus. Fekku ne ci jafe-jafe nga dimbali ko, loolu mooy avantage bi. Kii di wax mat kilifa gi mooy jigéen ju fay. Li ma wax ne kilifa gi taxawee noonu. Mooy sëy dafa war a am kilifa. Wax nañ ne defe naa Kocc Barma sax la ñu wax ne moom la. Ñu ne dafa ñëw ak doom ji. Doom ji war a takk soxna. Doom ji tàgg ko ne ko bàyyi damaa bëgg a takk soxna. Mu ne ko waaw baax na. Ba mu yàgg mu ne ko indil yoote bi. Li ñu yootee ci lañ daan waxtaan.
Waaw.
Doom ji teg. Doom ji ne ko wala Kocc ne ko jabar. Mel na ko dox.
Waaw.
Jabar.
Waaw, da nga jël pion bi teg ni jabar.
Waaw, doom ji ne ko bàyyi goro.
Waaw.
Waaw, Kocc ne ko ndax lan? Mu ne ko bàyyi ndax fayli ba.
Waaw akbar.
Waaw, mu ne ko yow mën ngaa am jabar.
Waaw.
Bari na sëy yu tas yoo xam ne dañoo mut kilifa, ñàkk kilifa moo tas sëy bi. Ma waxati ko wallaahi. Ñoom ñaar bu ñu amoon kilifa sëy bi du tas. Goro bàyyi lay doon, day fexe mat kilifa. Du mer. Du mer ci mer mi. Lu affaire bi garaaw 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 moom du ci mer. Beneen bi ci danaan maay dimbali sama doom ju jigéen ba sowee ko ci sëyam bi, parce que xam naa ne bu dul problème bii bu demoon feneen dana amaat beneen problème. Kon man maa koy dimbali ndax li ma ci man kenn mënu ko. Ku góor ki itam mu jàppe ko ne doomam ne maa koy dimbali ndax bu wàccee sama soxna si ndax sama doom ji ndax da koo tooñ it dana takkaat keneen mu tooñ ko ëllëg.
Ngay ndeysaan.
Moo tax kilifa dafa am solo ci ab sëy. Mag ñi dañ ci daan xeeb seen bopp banaan lay diw laa la bàyyi leel. Sa bàyyi Asan laa la bàyyi leel ndax bëgg kilifa yi yokku. Man su ma ko mënta lijjanti nga woo Asan ko ah sa doom ji kat kër ga xaw naa yëngu. Asan dem lijjanti ko, loolu kay mooy kilifa. Bismillah.
Macha Allah, si yu am solo yooyu yi nga xamante ni ay leeral la yéen gone yi nga xamante ni yéen a ngi sëy te yi bëgg sëy daal wax dëgg Yàlla il faut ngeen di.
Kii nee na kii borom xel mu naqari mi dof bi buñ miraasee téye wàllam jox ko ko lekk ko ba mu jeex mu wér laaj wàllam. Ñu ne ko lekkoon ko.
Mu ne ana seede bi.
Ah, day am seede.
Ah, dañ koy.
Day am seede, dañ koy bind liñ ko ci defal ñu wax ko ko. Ñu ko yow ba sa bàyyi dee lekkoon nga ko de.
Wala ñu jox ko borom bitig.
Xam nga ko defoon moom ba mu jàll ba wér la fa xewoon lépp kenn mënu koo leeral. Na gëm ne daa defoon rek léegi comme wér na sax nag bu wéree pelek du ko laaj. Bu wéree te dese ndof nag dañ ko da koy laajaat. Gaa yi nee nañ ba ñu miraas seen bàyyi dof bi ñëw laaj fekk dof bi di nelaw ñu ne ko yow yaa moom nelaw.
Waaw.
Ah, daa dem tëdd rek, bàyyi ba guddi mu yoru yatam ne leen yéen a waxoon maa moom nelaw.
Waaw, bu kenn nelaw.
Bu kenn nelaw. Ay ca loolu mooy laaj yi ma laajoon fii.
Kon laaj yooyu vérifié nga ko, amut benn laaj bu
Ah kay, waaw, kii moom ci wàllu julli lay laaj ak yooyu.
To?
Ay julli ak yooyu.
Ah, julli, waaw, après beneen bi ñëwaat dinañ ko, dinañ bu son bu ñëwee. Ci wàllum julli geeg ñoom seen dinañ ci dikk.
Waaw.
Voilà, léegi kon ma dugg ci say groupe WhatsApp bi.
Waaw.
Sayib groupe WhatsApp Baye Mbaye xanaa war naa.
Kii nee na ndax relation hors mariage dagan na.
War na.
Maanaam génn yi ñuy def rek lay laaj ndax dagan na.
Génn.
Waaw, ma li tax ma koy liir kay damaa xamul loolu nu ma ko mën a laaje.
Maanaam doxaan ndax dagan.
Waaw, ndax dagan na, loolu laa xamul nu ma ko mën a laaje.
De tontul ko.
Labat moom dagan na.
Non, luxut la, doxaan la wax.
Ah, baat boobu moom.
Doxaane indi takk di.
Waaw, bu dee mooy indi takk mooy labat. Baat yee wuute ni ñu ko waxee rek, olof ay wax ñaari baat yëpp.
Ah, muy ndax dagan na.
Waaw, dox ànd mooy daje di waxtaan, kenn ku ne di wax moroomam li mu bëgg, ngeen di nangam, moom la olof gaawal ne doxaan. Mooy ngeen dox ànd di waxtaan. Bu fekkee labat nga ci jublu dagan na, waaye bu leen wéet de, booy dem ci moom di ko seet na am koo ngeen di àndal.
Amul testé dara dara dara.
Déedéet déedéet, testé moom, testé lan? Testé mel ne oto. Looy testé?
Ah, yow fi mu nekk nii waxoon naa ko fee, man la tey jii yow fekkee takk nga kenn muy koo xamante ni day bañ teg loxo, nga ñëw teg loxo problème am, wala kuy bañ coqataan nga ñëw coqataan problème am, wala day bañ nang yooyu yëpp, est-ce que mayuñu la buñ la gisee ngay labat ñu bàyyi la ngay testé yooyu, muy xam yaay kan ngay xam yaay moom ba ngeen seeni jikko doy nga doog a takk? Est-ce que loolu kon taxul ñu naan li nga wax ne dagan na muy labat bi doxaan bi?
Ala jàllal. Jàllal, looy testé mel ne oto.
Ah, nga war a testé de.
Labat daal la ñu wax, testé la wuñ kenn. Jàllal.
Ah. Léegi kon xam naa groupe WhatsApp bi moom Baye Mbaye dina si dugg moom bu soobee Yàlla. Groupe WhatsApp moom Baye Mbaye dina si dugg. Ñu dugg si histoire groupe WhatsApp, est-ce que yow kii nga ko nga dem rek benn ndax daa xaw a gudd de ni ma la koy présenté wala?
Waaw, ayca, wax ci li nga ci mën a wax rek, ma xool wax ci li nga ci mën.